Yu nu daal di weccoo, waaye aussi kilifa gi am kàddu gu mu jël jébbal ko le président de l'Assemblée nationale pour rek mu yeggee ko le premier ministre Ousmane Sonko. Moom ci ay kàddoom mi ngi nuy xamal ni dafa jàpp ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko, Serigne Ousmane Sonko sax, Serigne Ousmane sax la lay wax. Lu tax mu jàpp ko mooy benn magam bu jigéen dafa bëgg ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko, moo tax moom mu daal di koy jàpp. Mu am ay yóbbant yu mu jël jébbal ko le président de l'Assemblée nationale. Yóbbant yooyu bokk na si rek tey jii mu nekk nit koo xam ni nit ku dal la, waaye aussi nekk nit koo xam ni dafay gën a dolli li nga xam ne nag moo di yërmande. Moom ci ay kàddoom ba tey muy sàkku ci ki nga xam ne nag moo di le premier ministre mu ànd ak souplesse, am aussi li nga xam ne nag moo di yërmande ci di gën a dimbale aussi ñi nga xam ne nag ñoo di nit ñi, parce que mu jàpp na ni loolu lay xaar ci Ousmane Sonko, le premier ministre. Waaye aussi bu jàppee na bàyyi, wala lu ñëpp jàpp rek moom na si daal def ay jéego ba mu daal di bàyyi. Donc nekk ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko rek ci le président de l'Assemblée nationale pour mu yeggee ko kii di le premier ministre Ousmane Sonko.
Jërëjëf Sylla, da nga ma permettre sax déjà laataa ñuy dugg ci waxtaan wi di souhaiter un bon màggal. Wax dëgg Yàlla, mbokk yi nga xam te ne yépp ñu ngi foofee tey, xam nga ne normalement nag wax dëgg Yàlla waroon naa dem. Waroon naa dem, waaye xëy na ñu comprendre rek par rapport ak jot beeg yooyu noonu. Di ñaanal ñëpp ñi nga xam te ne rek déplacé wu nañu dem foofee ca Daarul Muxti, dem màggali. Lépp lu ñu fa ñaan, Yàlla na ko borom bi def ay xéewal, mu tasaare ko ci réew mi ak ci àddina bi yépp. Waaye itam ñi dem ci jàmm, dikkaat ci jàmm itam, surtout loolu da ciy am solo bu baax a baax. Un message également aux chauffeurs, surtout ñu daal di bàyyi xel bu baax a baax yoon wi, surtout dem beeg dikk bi, ñu daal di si bàyyi xel bu baax a baax. Di souhaiter en tout cas un bon màggal à tous les pèlerins yi nga xam te ne dem nañ ci dëkk bu sell boobee di la deuxième capitale du mouridisme, Daarul Muxti. Donc bu ko defee, wax nga sànq ab témoignage boo xam te ne kile di Serigne ki nga xam te moo di Maam Thierno Mbacke ibnu Sëñ Ousmane Noreyni def na ko, di ay kàddu seede yoo xam te ne jëmee na ko ci ki nga xam te ne moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko. Loolu dafay ñëwaat encore ci par rapport ak contexte bi nga xam te ne fan yile yëpp daanaka ñu ngi si doon waxtaan. Ñenn ñi am position bu ñu taxawee, ñeneen ñi itam am beneen position boo xam te ne c'est une position day contraire ak ñenn ñi, selon kaddu yi nga xam te ne noonu la ñuy daal di yëkkatee. Waaye li ci ëpp solo ca fa ñuy ñëwee mooy daanaka kaddu yi ki ko yëkkati d'abord, parce que Maam Thierno, ku ko xam xam ne du waxee li nga xam ne te yaayu bakkanam. Ku ko xam xam ne koo xam ne ku bëgg réew mi la, te itam ku dëggu la, parce que koo xamante ne day jàkkaarloog yow ne la hee, defal lii ak lii moo gën ci yow ci sa kanamu borom, boo ko deful yaa ngi ca perte. Àddina bii kenn dëkku fi, maanaam mu lay yedd ci lu bëree bëri, surtout ndaw ñi nga xam te ne tey ñoo nekk ci ginnaawam. Ku dem foofee nga xam ne ca Chikori, gis na mu mel tey ak na mu meloon ci ay jamono, nga xam ne am na liggéey bu rëy a rëy boo xam te ne def nañ ko fa. Te boo ko gisee rek moom déjà c'est un exemple ci li nga xam ne ci jeunesse bi, parce que kilifa goo xam te ne mënoon nga toog santaane ne defal leen ma lii ak lii ak lii ak lii, mais au lieu que nga def loolu, da ngay jóg àndandoog ña nga xam te ne ñoom ñoo ko war a def, nekk ci biir liggéey bi, que ça soit ci chantier yi, que ça soit ci tool yi, que ça soit lu mu mënti doon, da ngay gis Maam Thierno boo xam te ne mu ngi toujours ci biir njaboot gi, lu ñuy def lu ne mu ngi àndandoog ñoom. Ëpp gaa léegi mu ngi jëm ma, mais teewul la nga xam te ne moom la ko kattanam may ba tey mu ngi koy def. Te itam dundeewul lu dul li nga xam te mu di ñaqam, parce que ñun xam nañu na foofu demee. Mënoon na toog ne xëy na doomu diw laa, bu ma toogee dinañ ma indil, wala bu ma laajee dinañ ma indil, donc naa toog croiser samay bras. Mais non, non, li muy digal ndaw ñi moo nga ca. Maintenant bu ñëwee ci kàddu yi nga xam te moom la daal di yëkkati, surtout yaakaar ji nga xam te ne moo le mot yaakaar da koy répéter lu bëree bëri.
Ak yërmande.
Ci ay ak yërmande. Ñaari moo yoo xam te ne yëkkati na ko ay yooni yoon ci biir kàddu yi nga xam te ne yóbbanti na ko ak ki lay di le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye, jëma ko ci le premier ministre Ousmane Sonko. Mu ne na am surtout la nga xam te ne moo di yërmande jëm ci ñi nga xam te ne kon ñoom ñoo di askan wi. Loolu Dafay daal di ñëwaat ci ni njiit war a comporté woo. Parce que njiit boo yërëmee saw askan rek, di nga mën a taxawu ca la nga xam te moo di seeni ay bëgg-bëgg. Te boo taxawee ci seeni ay bëgg-bëgg, satisfaire la nga xam te moo di seeni besoin. Te yaakaar naa ne loolu la njiit di mën a jëriñ la nga xam te moo di askanam. Bu ñu soxlaa mu taxaw leen, waaye surtout fa mu ko fañ ko war a gisee, ñu gis ko fa. Bu leen waree taxaw, mu taxaw leen. Bu waree itam am beneen taxawaay boo xam te ne bu mu mënti doon ngir jëriñ li nga xam ne di sa société, mu def ko, taxaw ca na nga xam te ne kon noonee la ko war a daal di taxawee. Waaye itam muy kàddu yi li nga xam te ne kon moom moo di yaakaar. Moom wax na ko déjà, nee na ku mu bëgg la. Ku bëgg ki nga xam ne le premier ministre la. Parce que am na ci kenn ci famille koo xam te ne moom rek daanaka lay noyee, te kooku ku mu bëgg da koy bëgg. Te itam magam bu jigéen ba tudd sax ndeysaan yegg ca ka nga xam ne moo di ci kilifa ga, mooy ka nga xam te ne moo leen daal di yar. Muy loo xamante ne itam lu ñu mat a bàyyi, lu mat a bàyyi xel la, te itam lu ñu jara xëy na daal di jël. Buñ ko jël nii rek kàddu yi def ko kat ne lii kàddu yi kii la wala lii, non, non, nañ ko def. Gis nga kilifa, du kilifa yëpp ay waxee li nga xam ne seen teewaayu bakkan. Boo demee ba kilifa mën a toog ci ab jotaay boo xam te ne fii ba ay ati ati at day des ci li nga xam te moo di ci place publique yi, parce que réseaux sociaux yi tey lépp lu ci dugg dafay des. Ñu mën ko xëy na dëkkal fenn tey, waaye xoolu ci loolu lépp, dafa xool xëy na tey loolu nga xam te ne porté na ko ci xolam, mu daal di ko fësal ci bitti. Parce que nag comme ni ñuy wax, ku santul nit doo sant Yàlla. Donc loolu da ci itam bokk bu baax a baax ñu koy daal di fësal, parce que nit ñi nañuy waxante yi nga xam te moo di yu baax biñ fi nekk, nañuy waxante li nga xam ne moo nekk ci ñun ci biñ fi nekk, nañuy taxawuwante, waaye surtout également ñu sincère ci la nga xam te moo di ci suñuy acte. Mu ne moom na à chaque fois lu mu mënti jàpp nay bàyyi. Te am na beneen façon bu mu ko waxee, mu ne même bu fekkee ne jàpp na dara, na ko bàyyi. Te itam moom day am yaakaar bu gisee am situation am, mu dégg ki nga xam ne mu di Ousmane Sonko nam ca taxawee, nee na automatiquement xelam day dal. Xelam day dal parce que xam na ne nam ca taxawee noonu, leneen lu ci jóg lu dul li nga xam te moo di jàmm, te itam luy jëriñ la nga xam te moo di réew mi la. Maintenant loolee lépp buñ ko daal di ëmbee ba daal di teg nee, dañuy ñëwaat ci li nga xam te moo di la personne. Gis nga bari na réew yoo xam te ne dañuy soxla am njiit boo xam te ne njiit bu ñu bëri dégg la. Kenn mënul am ñëpp déggal la cim réew. Kenn mënul am uni li nga xam ne moo di l'unanimité, ñëpp booloo dégg la ne yow yaa baax, wala ñëpp booloo ne diw moo bon. Loolu amul fenn. Ñii dañuy lay seedeel lii parce que la nga leen di won la, ñeneen ñi seedeel la leneen parce que lii ak lii ak lii moom moo koy waral. Mais am nañu xëy na genre leader yi nga xam te ne tey genre leader yii xam ne suñu réew soxla na ko, c'est une opportunité ci ère bii nga xam te ne ci la ñuy toll. Parce que tey, quoi qu'on puisse dire, bokk na ci l'une des rares personnes yi nga xam te ne tey bu ñu bëri yëkkatee war a jëf dara, bu taxawee ne maa leen ko ñaan, defal leen ma lii, teg leen ko ci suuf, ñu teg ko ci suuf. On se rappelle entre 2021, 2022 jàpp 2024, bëri na ay yoon yoo xamante ne tey dégg nañ wala boog gis na ay ndaw wala ay nit ñoo xamante ne ñu farak moom lañu taxaw benn taxawaay bi, mu ne leen lii ak lii jàpp naa ne baaxul, nañu taxawee nii. Mu jël la nga xam te moom lañ jàppoon lépp, teg ko ci suuf, topp ca la nga xam te moo di ca kàddoom googu. Genre occasion yooyu nag boo ko amee, da nga koy daal di exploiter positivement, parce que même mara yi nga xam te ne ñoo fi nekk tey, ci côté boobu la ñuy daal di liggéeyee. Boo xoolee ni ñuy liggéeyee ci li nga xam ne ci kër, maanaam ci famille religieuse yi, ndigal bu jibee, ñu bëri dañ koy daal di topp. Loolu dafay nekk benn force boo xam te ne force populaire la. Maanaam bu ñu mënee am kenn bu waxee rek, ñu ci bëree bëri ñëw taxaw ca la nga xam te ne noonu la ko waxee. Bu boobaa dafay nekk benn force boo xam te ne unité lay indi, maanaam booloo boo xam te ne tey buñ ko amee rek dafay am solo bu baax a baax ci d'abord nañu war a liggéeyee, waaye itam fa ñu war a jëm, parce que fu ñu booloo rek ay idée dina fa jëpp, te idée yëpp mënul bon, parce que dina am ñoo xam te ne amaana Nañuy xalaatee du bokk ak ñee, mais bu ñu boolee ne kat nii laa ko xalaatee wala nii laa ko gisee, bu ñu concerté woo rek dinañ gis la nga xam te moo di la bonne voie. Buñ ci tegoo, amaana dinañ yóbbu fa nga xam te ne foofu la ñu war a daal di yóbbu. Te itam genre sage yi nga xam te ne kon ñoom ñooy suñu kilifa diine yi wala suñu kilifa aada yi, à chaque fois, comme ni ma ko waxee, bu ñu waxee rek ni ñuy jàngat kàddu yi bu baax a baax ci biir, surtout ci ñoo xamante ne xam nañu leen ci seenu dëggu, parce que Mame Thierno, quoi qu'on puisse dire, xam nañ ko ci dëggum, xam nañ ko itam ci la nga xam ne ci bëgg réewam, xam nañ ko itam ci bëgg liggéey bi nga xam te ne moom daal di nañ ko seedeel daanaka fépp ci biir réew mi à travers ses sorties. Gaa léegi bëriwul ay sorties yoo xam te ne koy def, mais chaque événement daanaka discours am dafay mel ne la nga xam te ne kon moom moo di ab yeddaat boo xam te ne da koy jëmale ci ndaw ñi surtout, parce que bëri na ay ndaw ñoo xam te ne tey amaana bu nekkul woon ay kàddoom, fekk déjà jël nañu beneen yoon boo xam te ne yoon bu leen mën a faagaagal wala yoon bu leen mën a yóbbu ci naka sudul noonu la. Mais day toog ne leen am na vidéo boo xam te ne bu viral la bu mu defoon moom ak Kamal 44 444, maa ngi koy ziar moom itam. Bàyyi leen lii, bàyyi leen lee, def leen lii. Ndaw ñàkkul dara, liggéeyal, ñàkkal, jullil, to jaamul sa borom ak ci lu mu mënti doon, jaamul sa borom, defal lii, defal lii. Donc loolu ñooñu duñu toog rek di wax nii parce que wax nañu. Waaye itam dañuy fàttaliku par rapport que la nga xam te ne kon moom la wax ba tey Ousmane Sonko nay bàyyi wala bokk na am souplesse, parce que gis nañ fi en 2021 bi ñu jàppee Ousmane Sonko ba nañ ko daal di libéré ca première conférence de presse bi nga xam te ne defoon na ko. Bi mu toogee la bokk na ci kàddu yu ñu bëri njëkk fa gën fa retenir, mooy bu mu wax ne bu ñu dem naan dañuy jëli jee diw fa mu nekk, nañ ko gunge, accompagner ko, mandat bii daal di jeex, ñu li nga xam te ne jël suñu décision, soppi suñu réew, teg ci ñoo xamante ne ñu ko mën a daal di doxal la.
mandat bi jeex,
Parce que mu yokk ci itam ne kilifa yu bëri woo nañ ma ba mu ne kilifa diw woo na ma, ma ne ko looy ñaan amu fi, looy digle moom moo fi am. Donc loolu itam day wane xëy na la personne bi nga xamante ne moom Ousmane Sonko moom la. Maanaam tey lu ma kawe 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 ci côté li nga xam ne di mbirum àddina, teewul am na ñoo xam te ne samay kilifa lañ la ñuy mës a nekk. Am na ñoo xam te ne tey lu ma mës a jàpp, buñ ma ñaanee damaa war a bàyyi, te itam damay dégg la nga xam te moo di ndigal, parce que société sénégalaise noonu la daal di bindoo, réewum Sénégal noonu la daal di mel, te noonu la ñu xam, loolu la ñu xam itam ñun en tant que ay sénégalais. Muy à chaque fois loo nekk mag mag mag, bu fekkee ne am na ku la jiitu, am na ku la ëppale ci ay at, boo toogee nekk ci la ko ci loo warul nekk wala mu am loo xam te ne war na la ci mën a jubbanti, bu la wooyee wax la wala mu diggal la nangam, da nga ciy daal di plier wu ci cette décision là, ànd ci ak moom, parce que comme ni ñuy waxee, mag daanaka dina toog gis loo xam te ne mag dina, xale dina yéeg ci kaw garab sax du ko gis. Donc genre kàddu gi nga xam te ne fan yii dégg nañu yeneen i kàddu yu fi daal di ñëwaatoon yu xaw a contraire tuuti ak yi, waaye heureusement la société sénégalaise wala ñi nga xam te ne ñooy di askanu Sénégal xam nañu lu ci nekk rek na nga xam te ne noonu lañ ko war a daal di dundee. Waaye également kàddu yu ñëw nañ koy daal di appréhender, maanaam nañ koy analyser, nañ koy daal di jàngatee. Lu si nekk ñu xam ne kat lii lu ñu war a topp la wala lii lu ñu warul topp la. De toute façon nit tey amul lu dul la nga xam te ne moom moo di réewam, nit amul lu dul loo xam te ne ci digganteem ak boroom moom la. Te à chaque fois nañuy fexe di bàyyi xel li nga xam te ne di ñaari yooyu, surtout ci bu ñu nekkee kilifa wala ci yoo xam te ne am na ñu bëree bëri ñoo xam te ne nekk nañ si ñun. En tout cas ñi ko xam ñëpp, du question que ne ay daanaka très laurier wala genre, non, am na ci ñi nga xam dëgg-dëgg, ñi nga xam te ne fréquenté nañ ko. Boo waxee si ñoom dañ laan la diw boo ko jegee, moom premier ministre boo ko jegee, di nga xam ban genre nit la, wala boo jëflante ak moom di nga xam ban genre nit la ci côté mbaax, ci côté dëggu surtout, parce que ñu bëri loolu lañ koy bàkkee. C'est rare nga gis une personne boo xam te ne jaar na ci yenn service yi, mu ne la par exemple moom def naa 15 ans impôt et domaine, 15 ans de carrière boo xam te ne, 15 ans de service boo xam te ne amul entreprise bu gën a mag bu nekk fii ci biir réew mi te man contrôlé wu ma la. Te ñu xam domaine la boo xam te ne Domaine bu exposé la surtout à la corruption wala genre tentation yooyu. Mu ne ci ñooñu amul kenn koo xam te ne mën na ci yëkkati loxoom ne diw jox naa ko 10 dërëm mu lekk. Tàndarma bu gën a ndaw, mu ne bu ma doon dem contrôle ji fekk dama woor, bu ma waree ndogu damay wàcc jënd ci sama weccet bi ma yor tàndarma boobu ma ndogoo ko, du ma lekk 10 dërëmu kenn. Loolu tey pour nga gis koo xam te ne taxaw na genre taxawaay boobu wax ko, c'est trop rare. Mais au contraire, ñun la ñu xamoon mooy peut-être ay hommes politiques yoo xam te ne dañ naan amaana du ñu wax ne moom du loolu, mais dañ naan ay milliardaires lañu, waaye ñu bëri dañuy interroger wu naan fan la diw mën a jëlee lii, parce que yàggul rek nii la meloon, lii moo nekkoon situation gaa. Bu fekkee ne sax Yàlla mooy maye, mais dafa am yoo xam te ne boo fa jaaree rek dafay yomb xam. Ñu bëree bëri loolu taxoon na ñu xaw a découragé ci li nga xam te moo di la politique politicienne, surtout bi ñuy def li nga xam te moo di ci réewum Sénégal. Mais depuis un certain temps da ngay gis ne li nga xam te moo di yaakaar dafa judduwaat ci langue politique bi, surtout côté ndaw ñi, parce que ñu ci bëree bëri ci ndaw ñi, boo leen doon wax dañ naan ah, politique daanaka yëf la yoo xam te ne daal boo ci duggee rek nga nekk ci naka sudul noonu. Mais depuis un certain temps bi ñu gisee daanaka l'avènement de ces nouveaux dirigeants là, l'avènement de ces nouveaux leaders, à l'occurrence moom mi nga xam te ne xëy na bokk na si ñi ko daal di indi ci li nga xam ne moo di ci réew mi, woote d'abord à la rupture, waaye surtout woote à une bonne gestion publique boo xam te ne moom amu ci laam-laame, parce que day toog sax wala taxaw fenn di wax ne sama rakk wala sama ku mu mënti doon boo xam ne sax dama bokk ak moom ndey ak baay, bu defee la mu warul def ci li askan wi moom, dama koy yóbbu ci kanamu yoon. Kuy wax loolu nag ci koo xam te ne ku mu bokkal deret la wala ku mu dokkal bokkal lu mu mënti doon, waxuma laa nag keneen koo xam te ne feneen lay jóge ñëw war a gérer li nga xam ne di les ressources publiques, mu ci def naka sulu noonu, mu yëg ko, bàyyi ko ci, parce que loolu dañ ko soxla woon. Am réew munul daal di développé wu ci teguwul ci li nga xam ne moo di ab gestion, maanaam amul gestion bu baax boo xam te ne tey njiit yi moom la ñu am. Parce que tey bu mënee toog def appel public à l'épargne, jaare ko ci li nga xam ne moo di branche état yi, askan wi yëkkati seeni koppar di ko ci dugal, yaakaar ji nga xam te ne xëy na am nañ ko ci moom la, te itam kóolute bi nga xam te ne am nañ ko jëmee ci ñi nga xam te ñoom di dirigeants yi. Bu ñu xamoon ne tey koppar yooyu buñ ko yëkkatee jëmale ko ci li nga xam te moo di wala dugal ko ci gafak réew mi, ñoo xam ne amaana duñ ko def ci soxlay askan wi, feneen lañ koy def seeni poche wala dara, bu boobaa doo gis kenn mu daal di yëkkati la nga xam ne di dërëmam bu gën a tuuti dugal ko ci la nga xam te moo di ci appel yooyu. Mais ñu ngi gis ne malgré difficulté yi ñu daal di jànkonteel ci côté financement yi ñu war a jóge extérieur ak yeneen yi ni mel, teewul ñu ngi fexe ba askan wi ci boppam di financer li nga xam te moom moo di seenub état. Te loolu c'est une bonne chose boo xam te ne buñ ko toppee mën nañu jëriñ ci lu bëree bëri. Encore muy ay kàddu yu seede yoo xam te ne ci kilifa la jóge jëm ci kilifa. Kilifa yi nag, man wax dëgg Yàlla, ci ni ma ko xamee man, xawma kilifa dëgg ba nga xam te ne ci waxantu, te surtout Maam Thierno. Maam Thierno moom xamee wu ma ko waxantu. Te itam bu demee ba génne yenn kàddu yi rek yu ko daal di ñor la, te itam lu ñu mën a daal di sukkandiku la, parce que xam nañ ko ci dëggoom, xam nañ ko ci bëgg réewam, xam nañ ko itam ci taxaw gi nga xam te ne moom lay taxaw la jeunesse, surtout jeunesse bi nga xam te ne moo topp ci ginnaawam, par rapport ak jéem a jubbanti bi mu leen di jéem a jubbanti, waaye itam teg leen ci yoon wu baax wi nga xam te ne njort na ni moo leen mën a jëriñ ñi nga xam te ne di seenum réew.
Exactement. Alors Mohamed, dañuy ñëw waxtaanee wàllu politique.